Soumare.com ak direction de la santé mère enfant ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Ñu ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ñëwoon ci assise de la justice, L'Observateur nee nañu am na ñenn ci ñoom ñoo xam ne li ñu bëgg bu ñu ko jëfee, tuxum yamba dana bari ci réew mi. Ubbil yéenekaay bi. Li ñuy def mu di ko ñu jàpp ak yamba ci réew mi, jël la yóbbu kaso. Am na ñu wax ci assise de la justice ne loolee dafa war a ñàkk. Li ñu proposé mooy ku ñu jàppati ak yamba, ñu fay loolab xaalis, maanaam sanction pécuniaire. Kenn ci ñi ànd ci xalaat boobee, L'Observateur nee nañu mooy Alassane Seck, président bu Ligue sénégalaise des droits de l'homme. Moom jàpp na ne réew yu bari ci àdduna bi looloo fa am, te lu war a mën a nekk la ci réew mi. Fi mu ko teg, moom Alassane Seck, mi ngi koy leeral ci biir L'Observateur. Vice président bu ONC Jamra di Mame Matar Gueye ci L'Observateur: loolee mooy musiba mbaba kumba. Ñoo ngi teg jéego bu bon boo xam ne duñu jëmale ci dara lu dul daganal tuxum yamba ci réew mi. Commissaire Cheikhna Keita ne ko boole cekkit encouragé tuxkati yamba yi. Ginnaaw yamba ji, ñuy wax ci drogue bi ak journal Le Témoin mi xëy di ñuy xibaar ne ci diirub 6 weer jàpp nañu ci réew mi lu jege 2 tonni cocaïne. Mu di drogue boobu, yéenekaay bi nee nañu booy xayma ak njëgam dina toll ci 150 milliards, 150 milliards. Douanub Sénégal bi ko jàpp, yéenekaay bi mi ngi laaj est-ce que duñoo teg tànk ci wàllu sisir drogue ci Afrique. Africa Jom Center, njiitam de Alioune Tine, moo nekk ci xët mu njëkk journal Le Quotidien. Yéenekaay bi bind na réewum Sénégal ak ni muy doxee. Alioune Tine joxe na ca xalaatam. Alioune Tine nee na état bi fi jóge, mu di Macky Sall ak waa këram, état agressif la woon, waaye état bi ñuy gis dafa mel ne état pacifien mooy ñëw ndànk-ndànk. Kàddoom yooyet moom Alioune Tine, moom la journal Tribune xëy teg ci xët mu njëkk. Ci xët mu njëkk Point Actu, ay directeur yu àndoon ak Macky Sall ba ñuy waaje woote, ñu dem ànd ji ak ñoom Diomaye ak Sonko, muy Baara Ndiaye di Mamadou Salif Sow ak Salif Keita. Yéenekaay bi nañu dañu ne wëng waa APR dem ànd ji ak waa Pastef. Waa Pastef ñëw tekki seen ndombal tànk ne leen wëng ci biti. Ci biir APR am na fi ay réero ak i dëngoo yu am ci biir responsable ya ca nekk. Honorable député Abdou Mbow, président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, moo ko wax ci xët mu njëkk L'Observateur. Nee na régime bu bees bi fi nekk, li ñu waneegum ci seen weeru njëkk, dara daalu ci am xel. Ëllëgu Amadou Ba ci biir APR, Abdou Mbow nee na ci L'Observateur bu dee Amadou Ba day jël décision des ci biir APR, moo ko war a waxal boppam. Bu dee dafay jël décision ne day génn biir APR, jàpp naa ne mooy ki ko war a waxal boppam. Moom ci boppam di Amadou Ba, moom ak Karim Wade, ñoom ñaar la journal L'As xëyee ci xëtamu njëkk. Yéene kay bi jàpp na ne Amadou Ba ak Karim Wade kiif kiif, c'est la même chose. Ay profil yu baax lañu, waaye audace lañu manqué. Ñi am audace dëgg ñooy Congolais yi doon football démb ak Sénégal ci stade Abdoulaye Wade ba ca Diamniadio. Sud Quotidien xëyee ko ba dañu fàttali ne ab match la woon bu soxla woon qualification Coupe du monde 2026, Sénégal ak RD Congo. Match ba ci 1-1 ci la mujj. Sud Quotidien jàpp ne waa Congo ndox mu sedd la ñu sotti Aliou Cissé ak i gayndeem. Moom yéenekaay bi dolli na ci ne di ñu wax ne Sénégal ak match nul bi mu def démb ak Congo tax na Sénégal ñàkk ñaari poñ, ñàkkaale première place bu groupe bi. Stade yéenekaay nañu ay poñ yu am solo yu ñu mënoon a gañe, ñoom gaynde Aliou Cissé yi, moom la ñu asaloo démb ci Diamniadio. Record yéenekaay nañu ñaari poñ la yu am solo, ñaari poñ yoo xam ne Aliou Cissé ak i gayndeem sàggan ba mu rëcc leen. Magi Record di L'Observateur nañu match bi Aliou Cissé doon football démb moo ne woon 100e match, maanaam téeméeri lu match bu Aliou Cissé ci bopp équipe nationale bu Sénégal, waaye ci match nul ci la ko feeto. Source waa nañu Aliou Cissé ak i gayndeem dañ doon rëbbi démb, waaye daje nañu ak lu leen jommal ci àll bi.
Soumare.com ak direction de la santé mère enfant ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye, match boobu.